Yoon yi xat na, kenn mënatul dem. Kër yi tamit, askan wi mënatu ñoo nelaw.
Dem seetaan ci Habib Faye def dellu siwaat léegi léegi.
Rek la ñuy wax, ndimbal rek la ñuy ñaan ci barke Mohamed, nañoo dimbali ñu, ndox mi sonal nañ trop.
État bi xaw ma kan ñoo ñëw indi seen tiwo yu xat yooyu, gas nañ ko ba dugal ko ci biir tiwo yooyu nag moo ñu gën a sonal nag.
2005 ba tey, defe naa 15 ans la. Pikine Est kenn mënu ko assainir. Man maay wax ak état bi, li problème mu état la. Pikine Est loo xamante ne nii superficie bi yaatuwul pour ñu fexe ba canaliser loolu mooy lan.
Ñu ngi si ndox mi quoi, mais instant yii nii monsieur le maire dafa war a ñëw jàpp si ndox mi nag. Mais instant yii nii duñ leen gis, duñ leen gis, duñ leen gis, mais bu nekkoon élection moo ñëw, barke Yàlla ñoom ñëppay ñëw.
Sincèrement, gis nga nu mu demee nii, place bi nii la mel, fees del buy bi ma yoroon, buy ci biir ak ceeb yi ak yu bëri bëri na yoo xam ne moom daa tëmb ci ndox mi. Xam sa yi ma jëndoon, ay jus yi yu bëri daal, mënuma laa wax vraiment. Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax.
Ndox la ba si suñu biir néeg yi, fépp fépp fa ndox la, fépp fépp. Waaw, ñun nag sonn nañ men tampi.
Ndeysaan, et ci image bu triste boobu mooy waxambaane bi Pape Fara ñi nga doon wax naan dafa jóge Saalum ñëw faatu foofu ci tunnel bi. Moom ngeen di gis ci image yooyu, Habib Faye. Mu mel ni nag Chérif ko loolu ñu naan les images parlent d'elles-mêmes. Li soo tegee image yi, jarul sax ngay def voix, di nga xam ne ñii franchement ñi ngi dund guddi gu bët set.
Moom la ñu wax sans commentaire. Wax dëgg Yàlla, parce que c'est des images émouvantes yoo xamante ni wane na quand même détresse su population yi ci fan yi nga xamante ni moom lañ génn, muy taw boo xamante ni bari na. Gis nañ ko ci yenn dëkk yi nga xamante ni déjà su amee nii lañ koy gisee, nga xamante day envahir dëkk yi, muy loo xamante ni quand même métti na trop.
C'est difficile, Cheikh Tidiane.
Ah ouais, bon, xam naa ne yëf yi kay luñ ci waxoon lépp, luñ ci wax daal, je pense que am na lu ñu bàyyi quoi, parce que tu mets toi à la place de kii dund lii quand même, ñëw di dund ak ay ndox, te fekkoon sax ay ndoxu taw kese la, mais yeneen def ci rax, yëf yi gën a doy waar. Mais comme ni nga ko waxee rek tamit, il faut que dans ce pays tamit ñu bàyyi li ñuy faral di wax médecin après la mort tamit, parce que météo du lu muy juum, xaw ma ban météo, mais météo bii ñu nekk nii ci jamono ji, lu muy juum bariwul. Su waxee lii la rek, y a de fortes chances que ñu xaar loolu. Xam nga ni sànq avant ñuy commencer émission bi, ñu ngi doon waxtaan ak Chérif Dia, bi ñuy wax naan waaye problème inondation yi réglé nañ ko, réglé nañ ko, ndekete boobu fekk dafa tawagul. Tawagul taw bu tax ñuy wax ni réglé nañ ko wala déet. Météo nag avant nawet bi avertir na ni que ren ndox mi dina bari lool. Te nag suñu la waxee ndox mi dina bari lool, nga xamee ni que y a des problèmes en puissance yoo xamee ni di nga jànkoonteeg ñoom. Léegi nag affaire bi am na ñu déclenché plan Orsec. Waaw, ñu ngay dem di leen jéem a wàllu ji, mais ça aurait été beaucoup mieux nga def nga lal ay stratégie yoo xamee ni di teg ay plan Orsec du la ci fekk.
Fafara.
Foofu laay jëlee sax fi jaaw a daanele, médecin après la mort la ñu war a bàyyi, parce que à chaque année xam nga ne yow nawet dina ñëw, mais pourquoi pas janvier bu nawet bi jeex ñu préparé égout yi, ñu dindi leen, dindi affaire bëri. Tey bi ñuy dem di jëli Modou Fall sur la route nationale, mais dafa fees dell.
Amul benn système boo xam ne ndox yi dinañ ci mën a jaar dem, te loolu ci route nationale boo xam ne mooy route bi gën a mag, moom ngay génne réew mi, ndox mi mu ngi fa teg, yenn oto yi mënuñu faa jaar. Pour te dire rek, man dama ko dund samedi, dama xuus ba ci samay oom fii ci kaw, parce que amul fenn fu ñu jaar, oto mënul dem, oto yu ndaw yi mënuñu dugg foofu. Kon nag nañuy waajal nawet, bu ñu xaarate ba mu ñëw, ñuy daal di dem di dindi ay égout yi nu mel. Loolu rek c'est dommage.
En plus, su ma lire une L'Obs bi, je vois pas l'article, mais suñu ni ma si plan décennal bi, sur les 10 points, 7 ne sont pas exécutés. Ça veut dire qu'il y a il y a problème quand même.
2 ans 2022, 2012, 2022. Démb moo tax mooy élément bi yàlla sànq docteur Omar Cissé bu Institut africain de gestion urbaine doon wax te que plan décennal bi dafa amoon ay recommandations. Li ci ëpp solo, plus de 60 % yi, c'était ñu def restructuration quartier yu bëri yi nga xamante ni dañoo nekk ci fu ndox rek, daneen fa waroon a déjà jëlee pour seet feneen foo xamante ni mën nañ faa toxal nit ñi. Mais loolu boo xoolee amul. Te yaa ngi koy wax sànq, évaluation aussi dafa war a am. Mënuñoo xaar ba fin wu projet ñuy évaluer. Loo mën a gis, ab élève sax buy jàng, saa yu demee ci danañ ko defal ay devoir, bu devoir amee mu def composition.
Mu def examen directement.
Waaw, mënoo xëy rek toog comme ça, élève boo xam ne ñu ne CP1 nga dal dem ba doog a CM2 ñu lay doog a defal évaluation, loolu amul fenn. Il faut que à un moment donné bu ñu defee un an évaluer xool, te war ñoo xaar comme ni ngeen ko waxee ba nawet jot ñu doog a xool ba xam dañuy defaraat curage wala nangam. Am na loo xamante ni je pense que te loolu il faut aussi ñu jox moyens yi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a liggéey, muy ay ONAS ak kii yi nga xamante ni ñoom ñoo koy yëngatu. Bi ñu jeexalee aussi, comme ni ngeen ko waxee sànq, moom président de la République am na benn campagne vidéo baa ngi circulé, gone yi di ko génne naan moom ne woon na réglé na problème inondation yi. Je pense que mooy naagu gin waxoon benn moment, toog nañ xëy na pluviométrie bi yokkul yokk goo xamante ni lii mën naa am, moom moo tax nit ñi foo naagu woon. Mais je pense que rappelé nañ quand même suñu ay devoir ak delluwaat ñi ci li nga xamante ni mooy réalité terrain bi.
Oui, parce que Dakar soo xoolee jamono yi ñu génn, à partir de 15 août la nawet tam doon commencé.
Wala fin août sax.
Pratiquement wala fin août, septembre bi mu tegle ko, après affaire yi jeex. Mais là quand même on se rend compte que ren nawet dafa teel a commencé te mi ngi taw bu baax a baax. Mais aussi bon, nañ wax tamit leen nag ñi ngi bon, l'État, on tire sur l'État, c'est vrai, parce que ñoom ñoo yor réew mi, ñoom ñooy responsable, mais tamit dafa am benn urbanisation boo xamante tamit c'est anarchique. Fu nit gis terrain jaay, fu
Mais loolu ba léegi, mais ñi joxe ay autorisation jaaw, loolu lépp mooy état bi quoi, parce que maanaam bu fekkente ni dafa am comportement askan wi, ñi leen war a rappeler à l'ordre mooy état, mais bu dee seetaan nan bàyyi ba mbir yi am te xam ni
Mais xam nga dëkk bi tamit dafa doy waar. Fii benn kër sax soo ko fi tojee coow topp la. Maire yi tamit di seetaan, mais je pense que voilà.
Mais nag démembrement état la.
Ouais, mais Chérif Diaw li muy wax quand même, je crois que réalité la, parce que da ngay gis ñoo xam ne surtout nouvelle construction yi, peut-être promoteur bi bu jëlee, bu amee benn espace am ba di ko jaay, li mu ci waroon def yëpp du ko ci def. L'on se rappelle l'histoire de Almadies 2, quartier boobu gis ngeen jafe-jafe yi nga xam ne jur nañ ko, parce que ku nekk xam na ne ndox dafa am yoonam, mais bu fekkee da ngaa ñëw di def ko xeetu tëb dal, bëgg a jaay fépp, espace vert bi nga jaay ko fépp, nga jaay ko ñëpp dëkk fépp, ça va être très compliqué. Mais Abi, peut-être pour dellu soit ci sa reportage ak waa Pikine, duma la laaj nan lañ ko dundee, metti na loolu, ñëpp xam nañ ko, mais ñoom est-ce que lal nañu ay pexe ngir toog ak ndox bi? Parce que quand même lii c'est très compliqué, c'est dur à vivre.
Pexe bi ñuy lal jamono ji moo di xaar état bi ngir mu génne leen ci ndox mi, ndax boo seetee tamit bëri na te it amuñu moyen yi nga xamante nit moom moo leen di permettre à ce que ñu mën a génn ci biir ndox mi. Leneen li nga xam ne tamit am na ci banlieue bi moom mooy benn élan de solidarité, ndax ñi ngi jàppante. Boo seetee ku ci nekk yaa ngi jéem a xool kër yi nga xam ne ñoom impacté nañ, nan ngay jàppalee sa morom ngir ñoom ñu gën a mën a génnee ndox mi. Waaye beneen mbir bi moom mooy faati banlieue bi dafa amul canalisation. Loolu moom moo waral ndox mi à chaque fois dafay nekk. Te boo seetee exemple bi gën a yomb moom mooy ca diwaanu Wakhinane. Foofu dafa nappe bi dafa jege trop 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 ba tax na ndox mi mënul dem. Tey dafay fees trop. Pour ndox mi ñu jël ko Pafara léegi mi ngi naan ci route nationale bi lañ koy sànni. Route nationale bi boo ko fa sànnee doo xam fan la jëm. Te loolu da di loo xamante ne nii sonal na ñooñu. Boo demee ci diwaanu Diamaguène Sicap Mbao.
Rek la ñu renvoie.
C'est ça.
Ouais, c'est ça.
Déjà, non, mais est-ce que tu te dis, mais est-ce que c'est une zone habitable?
Non, si, parce que dëkk nañ fa lu yàgg yàgg, diggante naataange jëm foofu, foofu yàgg nañ fa dëkk. Mais tamit ah
Turu Wakhinane, ça veut dire que ndox bi soriwul.
Mais tamit su amul système de canalisation, même sax foo xam ne bëri na suuf wala dina kii, bu yàggee ndox mi day nangu foofu, suuf si mooy.
Màndi. Loolu mooy amoon na benn programme mu tuddoon PIS, Pikine irrégulier sud. Dañ ko commencé, yeggut. Yu bëree bëri yeggut. Je ne sais pas, yenn saa yi dañ naan bu ñu jox tubaab yi nanga, mais yenn saa nga jox promoteur sénégalais. Damay wax ginnaaraay gi ma dëkk, tëli bi jaar foofu yeggul ba léegi malheureusement, te promoteur sénégalais lañ ko jox. Loolu tamit il faut ñu koy xool, nit ñi di def liggéey yi bu baax a baax.
Mais liggéey bu ñu ko defee, parce que démb man ci réaction yëpp li ma ci gën a rafetlu bokk na ci bu Grand Serigne de Dakar, édition spéciale bi ñu doon def ak Binta Diallo. Maanaam bu plan Orsec amee, nit ñi des fois ak tappale da ciy am. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor koppar yi wala nangam, fan ko war a yóbbu duñ ko yóbbu. Moo tax mën naa ne ku ci war a jënd eau de javel, jëndul eau de javel dëkk askan wi. Mais gis nañ yi bu amee aussi ci scandale mujj wala tribunal, parce que yi fi amoon en 2005, gisoon nañ bii régime bi jàllee, ñoom Omar Sarr ñii fi nekkoon ay ministre, ay li naan ay ñoom Soxna Aïda Diong, yëpp mujjoon na ci ñi nga xamante mooy tribunal, ñuy wax ay produits phytosanitaires et cetera. Fii ci Sénégal nag lépp lépp, je pense que li nga xamante ni moom lañ jox askan wi, nit ñi waroon cee dugal yenn yoo xamante ni ëllëg ci ay tribunal lay mujj. Li ko waral mooy xëy na gestion ba amul benn transparence bi, te ñi nga xamante ni quand même nit ñi ku leen li naan yërëmut, waroo jël li nga xamante ni moom lañ leen jagleel di ko luubal wala di ko dugal foo xamante, parce que image yi moom ku koy dund, je pense que li war mooy solidarité bi. Jaa wax na ko, mais solidarité boobu, bu fekkente ne état bi dafa dégager koppar, nañ ko jox askan wi. Moto pompe, kuy jënd moto pompe na jënd moto baax. Marché yi aussi diñ koy joxe, parce que yu mel nii ARMP comme urgence la, dañ naan way du amul passation de marché, du am ay yu ni mel, mais appel d'offre. Mais li war mooy même bu amul appel d'offre, nañ ko jag de manière très transparence ba nga xamante ni kenn wartu luubal koppar yi ñu war a jagleel askan
Loolu la, parce que fii da ngay jox nit 40 nekk defaral ma, mu jël 15 yi defaral la leneen li mu dugal ko ci gafaam. Loolu mooy li nga xamante ni tey daf leen gën di sonal. Beneen bi tamit, Fati, mooy jafe-jafe gi ñu fi indi woon altine gi passé. Ñooñee dafa gën a yokk, ndax boo seetee ndox mu bon ba dafa ñëw jaxasoo ak ndoxu taw bi. Tey muy ñi nga xam ne ñoom ñooy yewoo ci cuvette bu Dominique bi. Tey lañ gën a mën a sonn, ndax ndox mi mënatul dem. Te saa su nekk ñi ngi fa, askan ba tamit ñi ngi fay gën di dund. Li ci war moom mooy ay camion hydrocureur yoo xamante ni mën na leen jàppale xëy na ngir ñu génnee ndox mi ci seen biir kër yi, waaye ca gox ga moom jamono ji ndox ma génn fa doon na loo xamante ni lu jafe la.
Abi Faye, ñu lay sant bu baax di la gërëm ci li nga indi ci Écho de la banlieue, muy actualité ak ndox mi que sànq Cheikh mi ngi koy wax naan jeexagul, ndax dafa mel ni météo seen prévision yi ñu joxe itam ndox mi des na bu baax a baax. Xam naa ni dinañ ci gën a dellusiwaat, nga desandi ak ñun. Ñu jàll ci leneen muy politique, cette fois-ci Moussa Oumar Gueye lañ ci àndal.